Danañ ko wax. Waaw, mais xam nga man moom, bu fekkente ni buzz la, je suis le buzz en personne quand même. Non, je suis le buzz en personne quand même. Loolu xam nga moom, xam nga man sama poudre bu saf jéeg du ko dékku. Man taluma di langaamu ci situation nitay langaamu ci sama situation, mais man talatuma di langaamu ci ginnaaw kenn. Yow tam man fi ma toll ci Sénégal, non, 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 du tout. Man lu ma nam tàqam, lu ma nam rek toog fa teg ko ci sama loxo. Awma lu may wax ci yooyu. Xam nga man yooyu c'est des questions secondaires quand même. Et puis je trouve que nit ñi aussi ñoo ma bëggal seen bopp. Man nee naa, waxoon naa ko benn bis, nee naa ni moytu leen yaa mën ñi fi des, ku ne am naka la saf.
Alors
te loolu Ndiaga Mbaye ko waxoon, ma ci jaare.
C'est clair.
Nuyu Sénégal.
Ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Nuyu Am naa bi may ñëw sànq waa Facebook.
Ça a été vraiment un plaisir de vous recevoir.
Ñu ngi may wax may ñu dédicace, nuyu ñu fii, nuyu ñu faa, yéen ñëpp.
En tout cas Bëri na réaction sax ci suñu page Facebook bi, Sen TV l'officiel quand même.
vous êtes dans mon cœur.
Ouais, réaction yi bëri na trop, ñëpp.
May sant Yàlla, Fat Abdou, bu baax. Sa goro bi mi ngi sant Yàlla. 5 ans de législature laa def. Waxuma zéro faute de. Mais doo dégg Mame Diarra Fam ci benn scandale. Alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant Yàlla, di sant yonent bi, sant Cheikh Abdoulaye Mbacké sama sëriñ, di sant sama ñaari waajur yi ma yar, ndax waajur ñaar laa ci am. Am naa ci Daouda Fam mi nga xamante ni mu ma xool ma gimmi, ma am ci Awa Fam mi ma ndey ak baay, nga xam ne bi sama ndey di génn àdduna aw ma 6 weer mu téye ma ba fii ma toog, yar ma ci yoon boo xamante ni mooy correctesse ak njub. Li may def nii lu ma donn la, lu ma miin la, luñ ma yar la. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Déedéet, maa ngi dëkk ginnaaw raay, ca ginnaawam, ca tànkam laa dëkk. Su ma xëyee damay teg sama chaise tiim Awa Fam mu tëdd di nelaw, mu yar ma. Su ma demul fenn damay teg sama chaise tiim ko mu tëdd di nelaw. Kon man sant naa Yàlla, ndax scandale yi bari na, ñi ngi ciy tudd bari na, waaye nag sant naa Yàlla bu baax, Fatou Abdou, ndax it ak loo waaye jëndee ak taalibe, ak taalibe ko gën ci yow. Te it damaa jàpp ni loolu rek la. Sant sama njaboot gi bu baax, ndax li ñu ma muñal itam neexul. Nga nekk Sénégal, Mouhamed Mbaye, di liggéey, bàyyi sa borom kër, bàyyi say doom, bàyyi ñëpp, ñëpp di la ko muñal, ñëpp di la ko muñal. Man dama naan àdduna bi bala saara ci gën, moo gën ñëpp, kenn gënu ko, ndax du ŋaang du ñépp. Te it sant na ma bu baax. Ma sant sama njaboot gi, sant waa kër gi, di dalal, di sant Mohamed Abdallah Thiam, Fondation Seydina Mohamed.
Abdallah Thiam.
Mohamed moom it Yàlla na def émission bu neex. Fat Abdou, di wax opposition bi, appel la bu may lancé, nañu àndandoo. C'est dans l'unité la ñu mën a jëlee fii li fi xew, réglé waat Assemblée nationale bi. Maa ngi leen koy ñaan ñoom ñëpp laa mën a waxal. Mën naa wax ak Yewwi, mën naa wax ak Bougane, mën naa wax ak waa Wallu, ñoom ñëpp samay nit lañ. Maa ngi leen di ñaan nañu fédérer seeni force, àndandoo, ndax bu ñu àndandoo, bu sànq lañ àndandoo wat wer. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal suñuy fan, Yàlla yokkuñu di met ak ñi ci des. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di sant, di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Man nag amoon naa bala ngay tëj benn cri de cœur. Parce que gis naa ni jege nga opposition bi. Ku ci nekk ci ñoom. Et puis njaaxanaay ngay tëddee, ku ci ne am nga wàll ci ñoom, mais nee leen xale yi soxla nañ leen.
Bëgg la.
Quand je dis xale yi soxla nañ leen, mooy que da ngay gis Sénégal ay jeunes yu ambitieux, am ay projets, mais dañuy difficile à joindre parfois. Par exemple, je prends mon exemple: depuis un an maa ngi daw ci ay espaces yoo xamante ni dafa am projet yu ma fa bëgg def. Ñaanuma financement, ñaanuma dara, am naa sama financement projet, nu mu tudd, espace rek laay wut depuis plus d'un an. Donc nañu dimbali ndaw yi am projet, am seen financement, bëgg liggéey.
Ñu mën a entreprendre. Ci foofu moom moo ngay jaar. May ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ñu topp ci émission bi Grand Plateau, nga tànn ci kenn. Bu ñu demee publicité ba ñëwaat, dañuy tànnaat quatre ou cinq personnes yoo xam ne enveloppe yu am solo nga leen fas yéene jox. Kan nga ciy tànn?
Ayca, ñoom bëri nañu nag. Maa ngi gis ku tudd Sophie. Ah.
Sama Facebook yeen yi de. Ah, baax na.
Waaw.
Tànnal ci sama Facebook yeen yi.
Man nag.
Am.
Waaw.
Ndax kat
Non, man ñëpp may remercier.
Ndax kat
sunu lépp la.
Ayca.
Déedéet.
Dëgg dëgg. Ah.
Ku ne Italie ñàkkul, may ko ku ne fii Sénégal.
waa looloo war a
Ayca, kii mi ngi tudd
Mouhamed, waaw.
Oulimata Ly.
Oulimata Ly. Son numéro?
Oulimata Ly nee na vraiment kontaan naa ci Mame Diarra Fam. À l'entendre parler, on sent une femme dévouée Patriote et puis beaucoup d'engagement. Sénégal jigéen ñu mel nii la ñu soxla.
Kon nag Oulimata Ly nga koy may.
Oulimata Ly.
Waaw.
Bëgg naa.
Mën nañ ko jox enveloppe bu 25 000 francs.
25 000.
Bu ko defee mu neexal guddiwoom. Ñu bëri ngi laajte nag ki toog.
Numéro bi?
Numéro Oulimata. Jëlal 77 695 55 ak li ci topp.
Ak li ci topp, d'accord.
D'accord. Donc ñu bëri ngi laajte ba xam ki toog nii ku bees la ci télé bi wala, mais retenez que Cheikh Mbacké bi doon sol ñetti Abdou yi fii tey moom moo dellu Italie rek.
Ah, un italiano, eh.
Jàkkaarloog jigéenam.
Dama am sama représentant diaspora bu nekk.
Ouais.
Woon gars yi nag kat je suis fier d'être sénégalo-italien.
Maa Senz'altro.
clair. Alors
Sama soxna Penda ak sama ñaari doom sëñ Mbacke Issa.
Waaw, Penda sama jabar ju rafet ji.
Alors
naa ko Penda sama doom ji, sama rakk ji, sama jabar ju rafet ji. May maa ngi koy nuyu bu baax.
Honorable, tàggoo nga ba pare.
Ah, tàggoo
ñu joxe waat dig daje waa incha Allah.
Mohamed Fondation Rasoul.
Alors dañuy dem jëli page publicité. Ñëwaat yeggale suñu seconde partie ak Mouhamed Abdallah Thiam. Ko ñi ngi àndoon ak honorable député Mame Diarra Fam. Pare nañu ci loolu, dañuy dem ci seconde partie bi nga xamante ne ñu ngi ci dalal gan bu màgg nag, gan bu am solo boo xamante ne li waral màgg gi mooy ki nga xamante ne moom la jël cëram lépp, jël daanaka toute sa vie consacré ko ki nga xamante ne moom mooy sang bu tedd bi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tax nag mu fës ci lool ba képp ku ko tudd rek da ngay jël Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci wetam. Moom la ñu dalal tey sur le plateau, muy Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam. Donc dañuy ànd, gis nga bi ñu ko jëlee ci këram, dañuy ànd ak moom, dugg ak moom ci biir plateau bi, mais dañuy dem xooli Cheikh Sarr fan la toll présentement ak gan nga xam ne moom la ñu war a dalal tey ci grand plateau. Alors Cheikh, fan nga toll présentement?
Ay Fatou Abdou Ndiaye Fall, yaa ngi koy gis fi mu toll nii, egsi nañu fii ci Sen TV. Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam, borom fondation Kër Rasoul, egsi na. Mi ngi nii, sécurité bi wàcc nañu, bàyyi cortège bi, fas yéene wàccee ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam, borom fondation Kër Rasoul. Tey diine l'islam am na ndam, tariixa yi am nañ ndam, waaye tamit Sénégal ci boppam am nañu ndam. Jëmm jaa ngi nii, soppey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga cër bi mu jox doomi aadama. Sécurité la ñu naam, waaye cër bi ñu yelloon mi ngi leen koy jox. Loolu mooy wane teddaange gi nga xam ne nekk na ci moom. Loolooy wane tamit cofeel gi nga xam ne am na ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Doomi aadama boo nee bëgg naa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, day fekk ñu gis ko ci sa doxalin, gis ko ci sa waxin, gis ko ci sa jëfin. Mi ngi noonu, Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam yegsi na ci locaux yi Sen TV.
Alors mi ngi noonu, yegsi na Sen TV, gan gi nga xamante ne moom la ñu doon xaar yegsi na. Kon fii ci Sen TV, bientôt dinañu ko dalal ci plateau bi ngir waxtaanee ki nga xamante ne tey, depuis le début du Ramadan, on ne parle que de lui, ki nga xamante ne bi mu fi jógee léegi yàgg na.